Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jaamu ci Sen Sport 221. Dañu koy doore ak listab gaynde yi nga xam ne dal dinañu koy biral, muy listab U23. U23 muy gaynde yi nga xam ne amaguñu 23 at te war a jouer ci li nga xamante ne mooy éliminatoire CAN 2023 yooyu nga xam ne war nañu koo door. Premier tour bi ñu war ko jouer entre le 19 jàpp 27 septembre. Listab gaynde yooyu nga xam ne nag ñoo ca war a bokk, ki nga xam ne moo leen di tàggat di Demba Mbaye dal dina koy biral. Voilà, bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy liste boobu, ñu bari rafetlu nañu ko, ndax bari na ci ay gaynde yoo xamante ni ñenn ñi xëy na fii la ñu nekkoon, jóge fi dem bitim réew, waaye am na ci ñoo xam ne xëy na bitim réew la ñu juddoo, mu nekk maanaam li ñu tuddee ay franco sénégalais wala ay binationaux yoo xamante ni woo nañu leen ci. Moo tax ñu bari rafetlu ko, ndax lu ñu yàgg sàkku la, ndax bëgg Sénégal léeg-léeg mu soxla ay xale yoo xam ne dañuy bëgg a woo ci équipe nationale A, mais comme mosuñu ñëw Sénégal, xamuñu yëf yi doxee, maanaam seen bëgg-bëgg daal ci li nga xamante ne mooy défendre couleur bi day nekk loo xam ne day jur jafe-jafe. Moo tax ñu bari rafetlu bi ñu wooyee ñi nga xamante ni ñoom ay xale lañu, ku ci mel ni Chérif, ki nga xamante ni mooy Rasoul Ndiaye. Rasoul Ndiaye nekk ci Soso ak naataangoom yi nga xamante ni woo nañu leen ci. Ñu gis ne kat ñooñu ay xale lañu yoo xam ne mën nañu jouer pour France, mën nañu jouer pour yeneen dëkk. Kon bu ñu leen wooyee pour équipe nationale U23 bi, dina tax ëllëg bu ñu leen soxlaa ci équipe nationale A, dina fekk ñoom miin nañu sélection bi ba noppi, ngir jot leen dootul nekk li nga xamante ne mooy jafe-jafe. Moo tax ñu bari rafetlu nañu ko. Voilà, léegi dañuy ñëw na ci li nga xamante ne mooy liste boobule. Bu ñu xoolee nag ci li nga xamante ne mooy gardien de but, ñu ngi am kii ñuy wax Massamba Ndiaye nekk Pau FC. Am nañu ku ñuy wax Babacar Fall nekk Saint-Étienne. Babacar Fall xam ngeen ko, yàggul 2 at ci ginnaaw la demoon foofu la ca Saint-Étienne. Ki nga xam ne mooy Ousmane Ba bu FC Metz, moom itam nekk ancien joueur Génération Foot, yéen a ngi koy fàttaliku. Bu ñëwee nag ci défenseurs yi, ñu ngi am ki nga xamante ni moom la ñuy wax Cheikh Omar Ndiaye nekk Génération Foot, waaye am nañu Amadou Mbeng bi nga xam ne mu ngi foofu la ci Reading, nekk ca Championship bu Angleterre, Reading bu Mamadou Loum Ndiaye ak dégg nga Nabi Sarr. Voilà, moom Amadou Mbeng foofu la dem bu yàggul dara. Ki nga xam ne nag moom la ñuy wax Mamadou Mbacke Fall bi nga xam ne mu ngi jógee woon la Los Angeles Galaxy dem signé ci Villarreal, moom itam si woo nañu ko, mu ngi joué ci équipe réserve bu Villarreal, défenseur la. Woo nañu ki nga xam ne mooy Abdoulaye Niakhate Ndiaye nekk ca équipe bii di de, moom joueur Lyon la, waaye ñu ngi ko abal ca Bastia. Ki nga xam ne tam mooy Moussa Ndiaye nekk ca Anderlecht, muy ancien joueur Barcelone, woo nañu ko. Kii ñuy tuddee dégg nga Bayla Diallo, moom nekk ca Clermont Foot, woo nañu ko. Waaye ki nga xam ne moom la ñuy wax Falilou Fall nekk ci Dakar Sacré-Cœur, woo nañu ko. Loolu mooy li nga xam ne mooy défenseurs yi. Bu ñëwee nag ci milieu bi, am nañu ku mel ni Dion Lopy nekk ca dégg nga Stade Reims. Dion Lopy yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen ko, ak ki nga xam ne moom lañ tuddee Mamadou Lamine Camara nekk ca Berkane, nga xam ne ñoom ñoo gagné lii di Super Coupe CAF ni ki démb. Pathé Mboup woo nañu ko, moom mi nga xam ne mu ngi signé bu yàggul dara ak Olympique Lyonnais. Voilà, woo nañu ki nga xam ne mooy Pape Demba Diop nekk ca Jàmbaar. Rasoul Ndiaye woo nañu ko. Rasoul Ndiaye bi nga xam ne moom moo nekkoon meilleur jeune joueur ci Ligue 2 bi ci saison bi ñu weesu. Rasoul Ndiaye boobu nga xamante ni mën na jouer pour France, mën na jouer pour Sénégal. Voilà, moom ab dégg nga maam binational la. Moom woo nañu ko, mu nekk xale bu xarañ. Comme ni ngeen ko xamee, saison bi passé moom moo nekkoon ki gën a xarañ ci Ligue 2 ba foofu la ci France. Ak ki nga xamante ni mooy Lamine Camara nekk ca Génération Foot, woo nañu ko. Mamadou Camara nekk ca Bastia, moom itam woo nañu ko. Ki nga xamante ni moom la ñuy wax Samba Lele Diba nekk ca Servette FC, moom itam dal dinañu koy woo. Bu ñëwee nag ci attaquant yi, am nañu ko mel ni Ousseynou Niang. Ousseynou Niang nag moom mu ngi nekk dégg nga ci club bi ñuy wax Auda Lituanie. Waaye ki nga xamante ne mooy Ibrahima Mandifou nekk fële nga xam ne mooy ca Cluj. Waaye Samba Diallo nekk ci Dynamo Kiev. Samba Diallo xam ngeen ko, moo nekkoon capitaine U20 yi foofu la nga xam ne mooy ca Mauritanie. Kon moom day jógee ci sélection bi rek dal di daanu ci U23 bi. Voilà, woo nañu ki nga xamante ni tam mooy El Hadji Dieye nekk ca Saint-Étienne, ak ki nga xamante ni moom la ñuy wax Malay Diagne nekk ci Jàmbaar. Yaakaar naa liste bi moom ñu bari rafetlu nañu ko. Bari na xale yu xarañ yoo xam ne ñu ngi leen di bàyyi xel jamono bi ñuy def lu am solo ak seeni club, woo nañu leen ci. Yaakaar naa ñu bari rafetlu nañ ko. Voilà, comme ni leen ko waxee, Rasoul Ndiaye moom mooy joueur bi nga xam ne moom ngeen gis noonu ci image bi, mooy ki gën a xarañ ci saison bi ñu weesu ci Ligue 2 ba. Woo nañu ko ci li nga xamante ne mooy liste bi la. Lii nag nekk loo xam ne liggéey bu am solo la boo xam ne yaakaar naa ne fédération bi tàmbali nañu ko te yàlla na wëy. Gannaaw loolu ñu wax ci ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Mory Diaw. Mory Diaw nag tey ji moom la moo nekk homme du match ci match bi nga xam ne doxoon na diggante Strasbourg ak Clermont. Moom gardien de but la, mooy góolul ñi di waa Clermont. Moom nag ñu gis bi mu dooree saison bi nag ak match bi nga xam ne ñoo amoon nañ ko seen diggante Paris, mu encaissé woon lu bari, waaye depuis boobu daal gis nañu taxawaay bi nga xam ne am na ko moom Mory Diaw bi le. Ndax kat bu ñu xoolee tey moo nekk homme du match ci match boobule, waaye balaa loolu gis nañu moom mu doon def ay arrêt yu am solo ci match yi weesu. Bu ñu xoolee tey ji Mory Diaw, li nga xamante ne mooy 17 derniers tirs yi nga xamante ni dóor nañu ko mu jëm ci moom, der 17 derniers tirs cadré yëpp, moom 16 yi daf ko dal di génne, maanaam 16 yëpp daf ko dal di arrêté. Yaakaar naa loolu am na solo. Voilà, moom jamono yi daal mu ngi wane boppam ak Clermont Foot. Tey ji ñoom dañoo match nul seen diggante rek Strasbourg bu Habib Diallo. Strasbourg nag, ñu fàttali leen, ñoom bi saison bi dooree ba tey ñoom mënaguñu am li nga xam ne mooy victoire. Voilà, bi mooy juróomi match nul yoo xam ne ñu ngi koy tegale ñoom waa Strasbourg, waaye victoire moom amaguñ ko biñ dooree saison bi ak léegi. Gannaaw loolu, ñu wax ci li nga xam ne mooy match bi war a dox diggante Real Madrid ak, dégg nga, ñi di waa Mallorca, wala match bi nga xam ne doon nañu ko joué bokk, ndax Real moo ci am ndam lu toll ci 4 bal ci 1. Waaye nag ki nga xam ne mooy Vinicius Junior ak Rodrigo ràññeeku lool ci jongante yooyu la. Bu ñu joxee li nga xamante ne mooy résultat match boobu sax, ñii ñoo dugal bali: ki nga xamante ne mooy Vinicius, Rodrigo, ki nga xamante ne mooy Rudiger ak kii di Valverde ñoo marqué but yi. Waaye Rodrigo moom la kii di xibaar yi gën a ŋànk, wala Vinicius mi nga xam ne gis nañu ne cinq derniers matchs yi mu joué yëpp dafa marqué ay but. Loolu nag nekk loo xam ne gëj na am, ne nañu depuis 2009 ci équipe bi de Real Madrid, maanaam xale boo xam ne def na li Vinicius def, tegale juróomi match di marqué ay but, nee nañu depuis Higuaín ci atum 2009 la gëjoon am. Booba ak léegi Vinicius mooy ki gën a nekk xale tegale cinq match di marqué ay but. Bi ñu doore saison bi ak léegi daal, première journée ba rek la marqué wul, waaye su ko mooy yi ci des yëpp bu ñëw day dugal, dégg nga maam, am ci yenn sax yoo xam ne day dugal ba noppi def passe décisif, moom kii di Vinicius Junior. Ñu gis ki nga xamante ni itam mooy, dégg nga, Rodrigo dal di def match bu rëy, moom tam dal, dégg nga maam, marqué benn but, dal di joxe tam benn passe décisif. Moom Rodrigo tey ji mën nañu wax ne moo doon Karim Benzema, donte ne kii di Eden Hazard moo départoon ci attaque bi, comme moo doon pointé, Rodrigo nekk ci, dégg nga maam, côté droite bi. Waaye daal bi ñu demee ba ci jëm bi ci biir jongante gi, kii di Ancelotti gis na yëfi jëmul kër, mu génnee Hazard, Rodrigo moo doon pointé. Bi mu pointé nag, ci la dal di jox Vinicius mu dugal, moom itam mu ñëw dal di dugal. Moo tax mu nekk, dégg nga maam, match bu am solo pour moom, moom kii di Rodrigo. Mën nañu wax ne daal daanaka Hazard su amul chance bi ñu koy jox nii, soo moytul dana ko sànni, ndax kat li nga xam ne Rodrigo jot na ko wane, soo moytuwul match yi di ñëw moom mooy nekk ki nga xam ne dina continuer di pointé ci équipe boobu di Real Madrid. Voilà, kon ki nga xamante ni nag mooy Vinicius Junior moo nekk homme du match gannaaw jaloore yi nga xam ne wane na ko tey jii ci jongante googu doxoon diggante Real Madrid ak ñi di waa Real Mallorca.